Sànni ci ginnaaw. Ah, bu soo ci ginnaaw rek ngay sànni. Pël baa ngi lay reetaan de, mu ngi lay jël si.
Ñi jëkk a yëkkati 1000 francs def ko ci, ci la bokk, muy soxna Xadi Jon, soxna Xadi Ñing, jëkkëram moo sant Jon, moo waral soxna Xadi Jon, mooy imaam, mooy jëkk, mooy borom këram, mu ngi na la toog. Waaw, ndeysaan Xadi, siyaar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Gërëm. Ñu ngi ci quatrième édition, yow ñi ko door ci nga bokk.
Waaw, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñu ma jiital, yéen ñuy tax may def lii. Di sant ñëpp, di sant samay dëkkandoo yii, di soxna yu baax yii, macha Allah. Su ma jógee rek ñu jóg, muñ toogee fii ginnaaw man la, aw ma kenn ku dul ñoom. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal sama yaay ji bu tax ma yàgg fii. Su ma toogee Fann fii, sama yaay ji la, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Maaleykum ton.
Maaleykum salaam soxna si, ñu ngi leen ziar bu baax. Waaw, alhamdulilah.
Ñu fekk leen Fann Hock, mu nekk quatrième édition bi ngeen xam ne yéen a ngi koy def muy safar. Te bu njëkk xam nga ne affaire yi décentralisé wul woon nii la daa gënte bi ngeen koy def ak léegi, ban changement?
Wax dëgg Yàlla, déjà moom li ñuy njëkk a def mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi ak sant borom bés bi ki tax ñu koy def. Waaw, wax dëgg Yàlla, mooy ñu fi daje yëpp ay jullit lañ ba pare yaakaar Serigne Touba. Donc comme li ngay wax rek, safar gi léegi yamatul, xaaratuñ ba le 18 safar ñu koy def, dañ koy anticiper ci le premier ba ci le 18 ñu nekk ñuy safar. Wax dëgg Yàlla, te effectivement boo xoolee ba mu tàmbaleeg léegi, effectivement am na évolution ci wàllu mbooloo mi, ci wàllu lañ daan def ci berndeel ak maanaam voilà li ñu daan def ci berndeel ak boo xoolee bu tàmbali ba ak léegi nga xam ne am na changement. Day wane ni rek effectivement plus ñuy dem rek, plus affaire bi di gën a yaatu. Wax dëgg Yàlla, yaatal nañ ko bu baax a baax a baax. Di sant nag sama gars yi bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko yor. Bu eggee fii tamit set ñëpp ñun ñu ngi ciy jàpp, waaye ñoom ñoo ko téye daal. Wax dëgg Yàlla, ñoom Mamadi, ñoom Abdou, ñoom Pape ak ñoom kulim Juum, waaye wax dëgg Yàlla ñoom moom dañ leen di sargal quoi.
Sama naataango bi mu ngi naan bu ngeen 15 ginaar ngeen ko commencé woon doon ko def ren, mais ren ñu gis ci avancement bu bari ak daaw ak ren. Naka ngeen koy dundee ak jàppale beeg ak?
Waaw, wax dëgg Yàlla, boo xoolee effectivement ci 15, ku jógee ci 15 ginaar bay naan yaa ngi laal ay nag ak xar, c'est que kon yokkute am na, ndax ñu dëkkal aussi seetaanuñ ñu. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi ciy jàpp. Gars yi ku ci am sasuñu kenn leen, waaye ku ci am rek nga barkeelu. Barkeelu yooyu nag ku ne di def, dëkkandoo yeeg ñi nekk ci mbaar meeg ñi fiy romb ak ku ci nekk jàpp ci, mooy indi lii tey. Moo lay wan ni mbirum Serigne Touba moo am, moo yaatu yaatu goo xam ne kum ci fekk rek du soxla ñu lay laaj sax, da nga ciy barkeelu. Loolu moo waral tey ñu mën a jóge ci 15 bay wax waxu nag ak ay xar ak te du ñàkk ni fee ñuy dem gëlëm sax dañ ko fi def, ndax Sëñ Tuubaa moom ëpp na loolu.
Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Tey xale yi jógandoo, tey dëkk Sénégal dañuy jógandoo, da ngay gis européens yi ñëw. Lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi ak tali bi, ñi nga xam ne borom oto yi, surtout borom oto yi?
Waaw, surtout moom déjà moom li ñuy njëkk a ñaan rek mooy Yàlla may ñu le 18 safar bi moom fekk ñu ci jàmm, ñu fekke ko ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne ñoo yor oto yi war a tukki, suñu genre gi war a yor seen oto yëpp seen njaboot, war a dem jóge Ndakaaru dem Touba, muy transporteurs yi tamit yi nga xam ne dañuy yor seen oto loué ko ñu war a dem. Li leen di ñaan rek mooy ñu def ndànk, daw ndànk, bañ a yaakaar ni tamit da ngay daw ba 6 heures du matin nga egg Touba, doo noppalu sax ne maa ngi delluwaat Ndakaaru pour mën a yabaat mën a kii. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom, ndax nit nit rek la, nit nit kese la, te coono moom wax dëgg Yàlla fu mu la fekk rek, li ñu naan nelaw moom kenn mënu ko leb, boo ko lebee di nga ko fay. Donc li leen di ñaan daal, ku ci nekk li nga xam ne loolu mën nga ko ci am rek nga am ko ci te Yàlla rek tax, te ñu def ndànk ci tali bi. Ñaanal nag ñiy dem màggale, ñu màggale ci jàmm ak salaam, dellu ci jàmm ak salaam. Te it boo xoolee du weesoo oto beeg, mais ñu bari ñu ngi jóge ci dëkku nasaraan si di ñëw Di màggal si. Kon nga xam ni voilà, Sëñ Tuubaa moo yaatu yaatu gu mel noonu, ba nga xam ne maanaam ñëpp xaj nañ si daal. Ñu ñaanal Yàlla ñëpp màggale si jàmm, dellu si jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna, merci beaucoup.
Maanaam rëccu woo loo ci doon bokke, yow itam rëccu wuñu loo ñu la doon xamee. Mu mel ni yéen a ngi ci quatrième édition tey ci safar gi. Mu mel ni Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, comme ni ñu ko faral di waxee. Pape, maa ngi lay ziar.
Daloo siyaar Mamadi, ñu ngi lay siyaar bu wér, di siyaar waa télé bi ñoom ñëpp. Vraiment rafetlu nañ seen teewaay, rafetlu aussi vraiment teewaayu ñëpp. Gis nañ jëf ji. Waaw, mbir mi moom lenn rek la, jëf jël. Waaw, yoonu Serigne Touba moom loolu rek la, jëf. Waaw, loo jëf rek, waaw, loolu ngay am. Waaw, ñu ngi santaat vraiment waa Fann ñëpp. Je pense que ni aussi ñu ngi leen di sant tamit Mamadi yook ñoom Pape El Capo, gars yi ñoom ñëpp, ñoom nijaay, ndax dañ fi fekk ay mag, mag ñu am ñam, mag ñu am taalibe. Waaw, donc buñ ñëwee tamit doxalee nen ni yéen a ñu teg ci yoon. Waaw, ñun daal amuñ lu dul sant Serigne Touba. Ci lañ nekk, ci la ñuy ngoy, te ci la ñuy ngoy ba faw, incha Allahu rabbi. Waaw, lii rek lan am, amul leneen. Waaw, sant Serigne Touba rek. Waaw, rafetlu nañ vraiment safar gi, neex na trop. Comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Te incha Allah ñu ngi koy waajalaat déwén bu soobee Yàlla. May ñaanal aussi ñi dem Touba, daw ndànk dal ndànk, yal na leen Yàlla yóbbu ci yoonu jàmm, ñu ñibbisiwaat ci yoonu jàmm. Jërëjëf Mamadi, kontaan naa, jaajëf.
Ñu ngi fii ci Fann Hock ci safar gi, ñu fekk fi Baye Fall nga xam ne kilifa la ci mbir mi, di jëwriñ ci ñun. Vraiment macha Allah, ba mu kii ak ñun ba léegi dara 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 ñaawu ci. Baye Fall, sëñ Aline Badara Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo siyaare, ci di ñaan jàmm, di leen ko ñaanal, di wax na biñ commencé ba léegi nii dara yàquwul, waaye yéen a baax rek. Ca dañoo bokk loo xam si moo ñu ko séddoo, muy mbirum Serigne Touba. Te Serigne Touba am mbiram du nekk luy deltu ginnaaw, lu jëm kanam rek la. Loolu moo tax buñ bokkee ànd ba léegi nii, ànd bi gën di gën jëm kanam, te Yàlla suñu borom yàgg ba mu gën jëm kanam, ndax rafet na lool. Te man damaa nekk koo xam si ma xasee ba gis nit ki mu jëm ci lu baax rek, man damay def kooku ab royukaay. Waaw, kon moo tax ma ànd ak yéen, nekk ci yéen, ànd ak yéen, def royukaay ci yéen. Ndax sunu sëriñ, sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa waxoon na maama adduna li fi nekk ñaar rek moo fi nekk: lu baax li nga roy ko, lu bon li nga romb ko. Gannaaw dama dëkk fekk léegi ngeen ne ci lu baax, ah, man ma jéem a roy ci yéen rek. Waaw, ndaxte ndigal la daal, loolu rek moo tax. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, di gërëm bu baax, di wax na lii ñu commencé nii def koy at nii, Yàlla su borom def at mu ñëw rek gën a neex, gën a xéewle, gën a am pasteef rek. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ñu ngi siyaar baax a baax, baax na waaw.
Kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay, ñu ngi siyaar baax a baax maam.
Léegi ñu ngi ci mbaar mi, Moussa Diallo la, gars yi nag dañu ko xam ci Jobaay Den. Jobaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Mamadi.
Ci loo nekk?
Alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Safar gi tey naka nga ko gisee? Ñu ngi ci quatrième édition.
Waaw, safar gi di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ne at bu ñëw rek day dàq beneen at bi. Di wax ne aussi bon, dañuy ñaanal ñiy dem màggal gi ci jàmm, ñu ñëwaat ci jàmm. Di ñaanal waa Fann ñëpp, di ñaanal ñëpp ñoo xam ne nii jàpp nañ ci safar gi ba mu am réussite quoi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp nag. Waaw, di wax ne chaque année dañuy ñaan mu gën a dàq waaw.
Kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Boo amoon looy ñaaxe gars yi, lan lay doon?
Waaw, su may am lu may ñaax gars yi, dama naan ñu jëlaat ko comme ren gi jàll na. Chaque année rek ñuy gën di góorgóorlu, di yokk Pastef bi quoi. Nga xam ne ni safar bi moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Sëñ Bamba moo ñu jaral daal, te ku ko liggéeyal tamit di nga ko gis. Waaw, parce que moom moo ko wax daal. Ñu ngi ñaaxaat gaa yëpp, di ñaaxaat ñëpp. Ñun daal safar gi lañ am, safar gi la ñuy téetaroo daal. Ok, merci Mamadi.
Ku ci son la muy Abdou Diouf. Tey dama koy nangul président Touba Fann Hock mbaar mi. Ah, kii la mooy président fii. Mais Abdou Diouf, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar Mamadi nag. Waaw, tey sama waay nga. Tey jii moom sama waay nga, nangul nga ma président bi quoi, damay sànni xeer. Waaw, ñuy ziar gaa yëpp, waa di leen bëggee bu baax.
Mu mel ni safar gi tey ñu ngi ci quatrième édition, maanaam bi ñu koy commencé xawoon na néew trop, mais tubaarkalla saa bu demee rek day gën di am développement. Loolu loo ñu ciy wax en tant que yow, commencement bi ba fii ñu toll nii ci la la fekk?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di sant Xaadimul Mustafa sunu wasila, te xam ne mbiram moom chaque jour noonu lay demee.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moom nee na amul tànk ginnaaw, léppam tànki kanam la. Wax dëgg Yàlla, bi mooy quatrième fois ñu koy def. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy gën di gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Lépp luñ ci def, Yàlla day dogal bu dee ñu man leen lu ko. Kon nag loolu ak cant la. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Yàlla suñu borom ba mu ñu booleeg Xaadimal Mustafa. Waaw, parce que ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, jóg yeewu xam ne yow murit nga rek wala yaa ngi koy nur nur, loolu ak cant la, parce que yombul. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu gars yi fi teew yëpp, di la nuyu yow itam Mamadi, yow itam wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Nekk na fi nekk nu rafet. Waaw, nekk na fi nekk nu rafet. Ay at a ngi ñoo ak yow ñoo ngi nekk presque ma 13 ans wala 12 ans, te wax dëgg Yàlla on est ensemble. Gars yi itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, parce que fii boo fi ñëwee am na fi taalibe maam Limaamu Laay, am na fi Ñaseen, am na fi Bukunta ci Njaasaan, am na fi taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ak taalibe Cheikh Ahmadou Tidiane. Te boo ñëwee ñun ñëpp benn lan. Boo ñëwee doo xàmmee murid, doo xàmmee Tidiane bi, doo xàmmee Laayeen bi, doo xàmmee Xaadir bi. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ak cant la. Loolu nag wax dëgg Yàlla du sunu njàmbaar, mais ndimbal Yàlla moo jaar ci mbaar mi. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di la gërëm yow mii suñu mbokkum cameraman bi, moom itam nit ku baax la wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ sa disponibilité. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, ñi ngi ñaan Yàlla yokk sa xéewal, yokk man-man bi ci barki Seexul Xadim. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di kontaan bu baax a baax a baax, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Xaadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndiol.
Jërëjëf.
Koo koy Ndiol Alaaji Ngañ, ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek.
Mu mel ni yaa ngi ci première fois booy teew fii ci safaru Fann.
Waaw, maa ngi première fois moom, dëgg Yàlla. Mais macha Allah, moom neex na, gars yi taxaw nañ safar bi bu baax. Waaw, maa ngi lay nuyu yow tamit Mamadou Diouf, des fois maa ngi lay suivre bu baax, surtout sama Tooma Ngay, Alaaji Ngañ Ndiaye, man Ngañ laa tudd quoi, Alaaji Ngañ Ndiaye, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Waa ITV moom dëgg Yàlla, macha Allah, seen liggéey rafet na, macha Allah. Safar gi tamit macha Allah, gars yi taxaw nañ ci nu ñu war a taxawee safar gi, macha Allah. Ñu gën a sant Yàlla rek, sant Sëñ Touba daal bu baax a baax. Lii yëpp Sëñ Touba moo ko waral daal. Na waaw, incha Allah, kontaan naa man tamit. Waaw, nuyu ma ñëpp.
Mu magalan ba léegi ñu ngi ci safar gi ci fii ci Fann Hock mbaar mi nga xam ne ñu ngi ci quatrième édition. Ah, nga xam ne du ay fo, du ay caaxaan, comme ni ñu ko faral di defee toujours rek, muy baax fii ci fi nga xamante ne mooy Fann Hock. Waaye ñu ngi ci témoignage yi ba léegi, Idi ñu dugg ci biir wan leen ci gars yi, waxtaan ak ñoom. Ñu ngi ak benn ci gars yi, jëwriñ ku am solo ci mbaar mi, muy Babacar Fati Ndoy Fati. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sama ji.
Babacar, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar sama sëriñ.
Mu mel ni yéen a ngi ci safar gi tey, ñu ngi quatrième édition. Ban jàngat nga ma ciy defal?
Ah, dama gis ni xew yokkute rek. Waaw, parce que buñ ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, amul tànkum ginnaaw, tànkum kanam rek la am. Parce que déjà mbaar bi famille la, ñun ñëpp benn leen, ñun ñëpp ay mag leen. Waaw, lu métti kenn rek métti na keneen ki. De ce fait lii dafa doon loo xam ne lu rafet la ci koñ bi. Waaw, buñ si doon dugg nag, du doon loo xam ne dañ ko programmé woon, dañoo jékki-jékki rek. Waaw, yéene gi am ci rek ñu def ko, Yàlla dimbali ci ba léegi mi ngi nii, gisuñu si dara, avancement rek lañ ci gis quoi, macha Allah quoi, waaw.
Bu amoon looy ñaaxe gars yi nga xamante ñoom ngay bokkal di dund fii, ah, ci mbaar mi, ngeen àndandoo doon benn façon taalube bu ne ngi fii, tijaan a ngi fi, murit a ngi fi, chrétien sax moo ngi fi, te dañuy dund te duñu am problème ci seen biir. Boo amoon looy ñaaxe gars yi, lan lay doon?
Waaw, fii daal, fii man li ma gën a neex daal, fii doomi aadama moo fi nekk, doo jaamu Yàlla moo fi ne. Waaw, ñun ñëpp loolu lañ jàpp quoi, ñun ñëpp ay jundeef, ay jaamu Yàlla lañ daal. De ce fait fii boo fi ñëwee doo xam kii fu mu bokk ak kii fu mu bokkul, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñoo bokk ñun ñëpp ñëpp jëmekaay. Waaw, ñun ñëpp laa ilaha illallah la ñuy wax. Am na ñuy tane ñenoo xam ne tamit ay duñu ay jullit, waaye kenn du si frustré, ndax kenn ku fi nekk rek boo ñëwee da nga fi yéex, dañ lay xajal xajal gu rafet. Waaw, di ñaax gaa yi daal ñu gën a góorgóorlu daal, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppante, xanaa gën a respecté wante, parce que fii mbaar bi loolu moo fi am, respecté wante, añ kaf ak ree moo fi nekk ak jaamu Yàlla, macha Allah. Waaw, maa la gën a kontaan maa. Waaw.
Sànni ci ginnaaw. Ah, bu soo ci ginnaaw rek ngay sànni. Kon baa ngi lay reetaan de, mu ngi lay jël.